Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk rek, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Tey nag ñu ñëw ci jëmm joo xam ni ndaanaan la, comédien la, te yàgg naa bëggal nit ñi, muy Kouthia Show. Yaakaar naa ni mi ngi nekkoon ci télé bi ñuy wax TFM. TFM nag yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, muy télé boobu nga xam ne ni bari na ñu koy siifur lool ci réew mi ak bitim réew. Waaye nag kii nga xam ne ni dafa doon liggéey ci télé bi, nga xam ne indil na leen lu ne, message bu ne jàllale na ko côté bu nekk, maanaam lu nekk daal indi na ko ci Sénégal, indil ko nag télévision boobu noonu. Wax daal lu jëm ci wàllu comédie, façon jongante bu nekk, macha Allah, bu ko jongantee jël na raw gàddu ga indil leen ko. Wax dëgg mu nekk loo xam ne ni am na lu mu leen apporteel ci seen télé boobu noonu, muy Kouthia Show. Kouthia moom yaakaar naa nekk na koo xam ne fii ne ci Sénégal kenn dootu ko fàtte, ndax yaakaar na ay image am, ay kàddu. Kon nag bu waxee li nga xam ne ni moo jëm ci ay ustaas, moo ne tuddul benn ustaas de, waaye bu ñu demee ba dàq ko, ba jàpp ne kon ñoom dàq gi li ko waral mooy loolu mu wax ci ustaas, dañuy jàpp ne ustaas yi nekk foofu noonu ci TFM. Kan da ñoom war nañoo xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Kan nag ñoom ustaas yooyu nag ak ñi nekk ci télé boobu noonu, bu fekkee benn comédien boo xam dafa nekk di def liggéeyam wax ci ay ustaas tax ñu dàq ko nii, kon nag képp ko xam ne rek yaa ngi liggéey ci télé, moo xam ku mu mën a doon, del préparer sa bopp bu baax a baax a baax, xam ni jàppal ni chaque jour rek, bis bu Yàlla sàkk rek, jàppal ni bis dina ñëw ñu dàq la. Parce que tamit loolu lañ ko mën a jàngate. Waaw, ndax Kouthia dafa bokk ci réew mi, bitim réew dañ koy sagoo, bitim réew dañ koy bégee, te wax dëgg Yàlla ku nekk xam ne am na talent, te façon bi mu doon doxalee ci wàllu comédie, macha Allah, nekk na lu am solo. TFM nag na xam ni am na ñu baree bari ñoo xam ne abonné woon nañ ci chaîne bi di TFM, Kouthia taxoon ñu abonné ci. Bu ñu gisatul Kouthia, dañuy roccee ko demaat ci yeneen télévision. Fi mu toll nii moom li naan télé si poos sax am na. Fi mu toll nii léegi nit ñi tënkatun seen bopp rek ci TFM. Bu ñu gisee ni maanaam lañ daan am ci TFM gisatuñ ko, dañuy rocceeku dem seen yoon. Ndax am na ñoo xam ne TFM Kouthia képp lañ cay xool, Kouthia rek. Te tey jii bu ñu gisatul Kouthia, Kouthia defatu fa émission, dootuñu seetaan TFM. Man loolu moom lu ma wér la, parce que àdduna bi moo toll foofu noonu. Te am na télé ci poos, téléphone yaa ngi fi, internet baa ngi fi, fu la neex ngay dugg di xool lu la neex, kenn du la imposer loo xam ne neexu la nga bëgg ñu xool ko, loolu amatul. Te fii dafa li mu wax ni ñëpp ko wax, internet bi ku dugg ci biir internet bi xam ni bari am na ñoo xam dañ doon duut baaraam ci ki ko def, muy Oustaz Modou Fall. Doon nañ ci wax bu baax a baax, ñëpp a ci wax. Moom nag tuddul kenn, oustaz rek la wax. Kan nag buñ ko dàqee, ñoom ñi ko dàq war nañu xoolaat bu baax a baax. Ma ne nañu seddaat bu baax, xalaataat bu baax a baax, xam ne lépp dafay jeex, lépp fi leen koy bàyyi. Gis nga matériel yi yeeg yëpp ñu am ni dajale fii ay matériel rek, tabax ay kër ak ay oto yu rafet ak ay portable ak yëpp dañ ko fi bàyyi. Lépp day mujj doon suuf, lépp day mujj doon xool loo xam ne dootul nekk loo xam ne dana amal njariñ nit ñi ak li ñu ko doon dajale lépp. Te mën naa ne ñu ko sémm, ñu ko taxawal dañuy dem bàyyi fu loolu yëpp. Kan nag lépp daa war a rafet. Waaw, nekk na loo xam ne maanaam nit ñoo xam ne bañ a àndee du tey, mu defal leen lu ne, lu ne indil na leen ko. Wax dëgg Yàlla, tey ji télé bi fu mu toll tey ci ay abonné, bari na ñu abonné ñoo xam ne ci Kouthia Show mii lañ jaaree ñëw dugg ci biir TFM, di topp TFM ba jëmm Yàlla yi tey jii. Ndax Kouthia Show dafa am ñoo xam dañuy bëgg ñu leen di bëggal. Waaw, dañuy bëgg di dindi stress, te ñu mel ni ñoom Kouthia dañoo am solo lool ci télé boobu ñu nekkoon. Wax dëgg Yàlla de, ñun buñ sañoon du demee nii, ndax Kouthia de nekkul koo xam ne nii wax dëgg Yàlla kuy some lay doon. Man jàpp naa loolu, ndax xam naa ni wax dëgg Yàlla ci expérience am ak fi mu toll, wax dëgg Yàlla mën naa lijjanti boppam. Waaw, kon nag nañ bàyyi xel xam ne Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Chaque jour ñuy wax ni développement Sénégal lañ soxla, mais chaque jour rek soo waxee lii rek nga gis leneen ci wet gi loo xam ne ñi koy def da ngay jàpp ni maanaam ñii ñoo waroon a doxal, xam ñoo waroon a jàppale nit ñi, ñoo waroon a xam ñuy dàq ay employé, ñi ngi bëgg ay créer emploi, ñuy dàq employé. Loolu dafa nekk loo xam ne doo bëgg sax lu dul rek maanaam yow génn àdduna bàyyi leen ak àdduna bi, ndax chaque jour da ngay gis loo xam ne rek daf lay metti metti boo xam ne nii doo xam foo koy faje ji. Yàlla nañu Yàlla dimbali rek, sàmm ñu ba ëllëgu Sénégal nekk ëllëgu Sénégal boo xam ne sénégalais yi fi yeewoo danañ xam Sénégal, bëgg sénégal, yërëm sénégalais yi, jàppale sénégalais yi, te Yàlla rek tax. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indi.